Gis nga, nit waroo jël sa moroomu nit, xool ba mu neex la rekk nga bañ ko, te defu la, waxu la, santru ni moom lan la la def, santru ko. Yow nga jékki-jékki rek téye sa bopp ci moom ba boo ko rombee sax doo ko nuyu. Bu ñuy wax ci moom sax ngay maandu, wala amaana bu ñuy wax ci moom ngay yàq deram. Loolu jullit du ko def moroomu jullitam. Nit ki boo koy bañ, day am foo ko teg, am li tax nga koy bañ. Yenn saay sax nit ñëw wax la ci moom lu xam ne yow fekkewoo sax, warul tax nga bañ ko. Danga war a bàyyi ba mu jëf la jëf ju xam ni mooy tax nga bañ ko wala mooy tax nga bàyyi ko, ba nit bu la ko laajee nga am foo teg sa wax ji. Du tee sax may maslaa ak yow, xam fi ma yem ak yow. Loolu la nit di def. Waaye bañ nit ki, bañ nit ki ba bu feebaree nga kontaan, bu amee problème nga kontaan. Kon kooku bis bu Yàlla dogalee sax mu dee, nit day de xel day dem ci yow, danga ko yéene dee gi, fekk sa gàtt xel rek moo la ko yóbbee. Gis nga, nit warul topp nit ba mu sës ba ku ko xool ci moom xam ko. Ndax Olof Njaay nee na nit li muy gënee nit buy sangu du ko simmi. Kon nan bàyyi xel suñu digganteeg suñuy moroom nit, xam ne àddina am na solo, waaye nit ñi ñoo amatul solo, ndax balaa ëllëg lépp jeex. Kon yal na Yàlla may gudd fan ak wér ba fekk lépp li ñuy ñaan Yàlla ci lu baax, Yàlla defal nu ko. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.